Dem ci li nga xam ne moom mooy ca suñu waaja wala boog subhanallah, voilà, jërëjëf Modou Assane, dalay jaxase jaxase ba nga xam ni dootoo xam foo jëm. Directeur bi nga xam ne nag moom moo ki jiite foofu nga xam ne nag Assane mooy kër gi nga xam ne jàpp nañ ni nag bokk na ci li am solo ci réew mi, ci la fay dugg ak yu ni mel, muy port. Port nag ci fan yi ñu génn dafa am ay xibaar yu ñu fi doon joxe naan port daal kër ga dafa daanoo, kër ga nangamatul. Waaye daal ci journal Pop daal indil nañu ay mbir yoo xam ne bu ñu sukkandikoo ci chiffres yi, muy def na presque avance su 3 milliards 300. Ndax 2024 bi ñu ngi doon defoon nañ 19 milliards 15, léegi ñu ngi ci 19 300. Kon def nañ benn daal tabarkal avancement bu ñu sukkandikoo ci journal bi. Léegi nag lu waral daal siñ fang gu ñu siñ fang, bu fekkee mën naa ko tuddee noonu, port. Ba lu ci ëpp dañ ko doon bona la ko waxal ci plateau yi, nga dégg port nangam liggéeyuñ, port doxul. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci journal bi moom port dox na waaye.
Waa am na solo soxi bu xam nga lii journal bi def dafa doon lu am solo, waaye man li ma si jaaxal sax revue de presse yi man déglu naa leen, mais parce que dégguma woon. Dégguma ko seen revue de presse yi, waaw dégguma ko de.
Revue wuñ ko, kenn laalu ko.
Xam naa am na ñu ko laal, mais man dégguma ko.
Oh ah waay, loolu maandu te la.
Te it biñ doon wax naan port kat gis nañu ni dafa daanu, da ñëpp ko doon revue de presse. Mais bu revue port daa daanu, daa wàcc, daa daanu, daa wàcc, gis nañ ni doxul.
Biñ naan daa daanu, ñëpp ko doon revue
Waaw, te daa daanoog daa wàcc gi lépp fi ñu ko teg mooy bu nit waxee dara, waali yóotu nii téléphone am tak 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 posté, ñu ni port kat daa daanu ndax waali léegi ma ngi sa Facebook ba. Foofu dong lañ ko tegoon de kese jàpp nañ.
rek. Ak it xëy na la daan dem, la daan dem dematut, la daan dem.
Waaw,
Ma ne ak it la daan dem daa mel dematut,
waa dematut, looloo dematut, te loolu foogu ma ne dina dem.
la daan dem.
Waaw, xam nga ñoom li waali, xam nga port, son bu du mbirum kenn nit.
Déedéet,
Mi ngi mel ne président Bassirou Diomaye mu tukki du tee Sénégal dox.
effectivement.
Loolu kon ki nga xamante ni moom lañ dénk teg na lu wóor, liggéey bu wóor, ñay liggéey ñi ngi liggéey. Moom tey jii boo ko indilee dara mu war koo signé, taxaw ni diggante bi muy signé nii gis ni kat benn waay génn na fee wax loo xam ne du dëgg, mu yotu téléphone am daal ni tak tak taat posté teg nekkaat si liggéeyam. Yow nga gis posté naan waa léegi nii si Facebook bi gis ngeen ko, nee na lii, waa léegi nii day xuloo, day xuloo. Loolu si ngay sukkandiku yaakaar ni liggéeyut, te loolu du dara.
Oui
Bu fekkoon ni sax mi ngi wër plateau yi sax mënut a yàq liggéeyam, waxuntuma laa koo xamante ni poste bi muy bind du mat sax 2 minutes, loolu lu ko si tee liggéey.
oui,
Kon kay ni ñu war a def sooy bi moo ñu jubbantiku ñun ñëpp gis képp ko.
mais sew sew bi nga indi na garaaw na de. Maanaam biñ naan kër gi daa am jafe-jafe, ñëpp di ko revue tànqal nit ñi.
Waaw.
Léegi ab journal ñëw moom indil ñu ay chiffres wan ñu 2024 2025, nga ni cell, nga ni cell.
Waaw kay def bilan teg nga naqasaale ko bés dañoo lànk de.
Waaw, loolu non, loolu moom du sérieux moom, loolu moom du sérieux
Te lee bañ ko doon def defuñu kon pour dañ faa dem def ay audit ak yooyu de. Dañoo gis Waly si Facebook bi ñu ni Waly miy liggéey kër ga day daanu.
rek.
Waaw kese Facebook bi ñu ko gisoon kese. Te xam naa ne tey jii fii ak ngoon boo visité da nga gisaat Waly si Facebook bi te kër gaa nga sa kaw.
Waaw, loolu moom du sérieux moom.
Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla la El Hadj Sa doon wax keroog naan la fi xewoon ñoom ñëpp ñu xëy tiitare ko.
Waaw,
Xam naa da nga si dikk si kanam, tey gisoo ñu def ko. Am na kuñ jëloon fan yee ñoom ñëpp ñu xëy tiitare ko.
ah oui,
Tey génn gisoo ñu xëy def ko à la une. Noonu la ñuy demee ñoom moom am na mbir moo xam bu leen arrangé dañ koy def à la une ñoom ñëpp.
day mel dañ koy yëgoo wala ñu yónnee leen ko.
Waaw, yëgoo ko ñoom ñëpp. Bu ko defee kii, waaye bu dëgg gi ñëwee dañ naan ah dëgg gi de concerné wuñu. Gis nga dëggu tey gii dañoo lànk bañ see wax. Ñi nga def nii ay Bécaye Guédiawaye info laa si gis ñun ñi ak ñeneen site internet yi ngay gis ñu leeral, mais à part rajo yeeg télé yeeg yooyu seen yoon nekku si. Ñoom bëgguñu lu leer, bëgguñu lu rafet, bëgguñu luy dox, bëgguñu lu baax. Liñ bëgg mooy di déedéet.
Bëgg ñu lu baax. Assane, lii nga lim lépp moom.
Buñ bëggoon lu baax dinañ wax lii.
Waaw,
Xam ne kat Sénégal yow affaire bi doon tudd Waly Bodian, doon suñ port, mais suñ yeneen réew yi la.
mais Sénégal la. Waa Sénégal waaye
Xoolal yeneen réew, Mali fii la ñuy jaar ak yeneen ak ñaar, nga xamal leen ni leen ñun de suñ port ba nekk sa Sénégal mi ngi liggéey liggéey bu am solo, mi ngi doxal. Mais nga ñëw di nappaaje port bi pour yeneen port yaa ngay siggi, yeneen réew ya naan port bu Sénégal bi de nangam te dara du si dëgg. Dëgg gaa ngi nii, nañ ko fésal yeneen réew yi xam ne sunu port mi ngi dox, ñu ngi si jàmm ak ñu ngi si salaam.
jaajëf.
Joxe hélas.
Mu ngi noonu, jërëjëf Alaaji. Port